Asalaamaaleykum at. Waaw, moom ci gars yi laay dégg ñu ni Serigne Touba amul tànk ginnaaw. Waaw, te comme que jaayante bee dañ ko defoon génn fi ak 37 000 euros, te moom bu nu yeggul ci 37 000 euros yi, bu mu wàññeeku, dañuy commencé. Jigéen ñi, damay nangu or, damay nangu promesse, te damay nangu crédit it. Waaw, ku ma lebloo it 2 weer ma jël, ndax fi ñu toll nii ñoo ngi ci 21 000 euros. 21 000 euros lañ toll, te il faut que 15 000 euros yi génn ci salle bi. Dañuy tëj bunt yi, xanaa sang yi ñu bàyyi leen rek ñu dem, waaye yéen ñi des moom kenn du génn tant que 10 000 euros yi yegsiwul. Bi ma ko waxee nag, ndeysaan, soxna maam Marie Lam nee na ma moom balaa muy yegg ci jaay or day fëggatu, fekkaat na ma fi ak 250 euros. Ñoo ngi koy siyaar di ko gërëm bu baax. Waaw, ah gars yi waxoon ngeen bu ma tudd tur de, damay commencé tudd tur. Waaw, damay jël promesse, damay jël or. Waaw, soxna Tëmb si jëwriñu Hollande, damay jël promesse di jël or. Ah waaw, soxna Tëmb si nee na moom ñëw na ak 1000 euros, ma bind ko 1000 euros. Ah, mi ngi dem. Kon déjà maa ngi ci 23 000 euros. Ay ca leen waay, damay jël promesse. Bu ngeen ma waxee suba, gannaaw suba, wala ngeen ba weer bi dee it ma bind ko, waaye du ma fi génn nag te 37 000 yi matul, ndax Sëriñ Tuubaa amul tànk ginnaaw. Waaw, man mën naa ñëw, damay jël promesse, damay jël or. Waaw, mbubb mu baax it mën naa ko jël. Waaw, nee na ñëw na 500 euros moom tamit. Waaw, nee na mi ngi koy dugal ci compte bi.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi nuyu ñëpp di leen siyaar, tey nuyu ci turu suñu kilifa yi toog ne mi sëñ Moustapha Fall mu sëñ Abdou Sakkoor ak sëñ Bay Fall, waa kër sëñ Modou Mbenda ak ñëpp rek. Lii nag dañ koo màjjal fii ndax liggéey bu ñuy liggéey sëñ Touba, Cheikh Ibra ciy jiitu, ñu jëmale ko bis bi, daal di koy dajale fii, laaj ko ci turu képp koo xam ne ci Cheikh Ibra ngay wuyoo, jiital ci nag suñu sang sa leen ale ak Mamour Ndaw ñoom ak sëñ Aline Badara Ndiim ak ñun ñi ñëpp ku yaakaar Cheikh Ibra rek. Dañ koo laaj léegi rek nag ci lu gaaw, laaj leen ku ne làmb sa poos, ndax ñun fu ñuy liggéey sëñ Touba ñoo ciy jiitu, waa kër Cheikh Ibra. Moo tax ku ma laaj ne la Baye Fall nga ne waaw, man la bismillah tàbbil. Te lii nag ñu ngi koy joxe ci turu suñu sëriñ sang see toog, mooy kër Cheikh Ibra Fall. Waaw, jëwriñ ji tàbbi na ci. Baye Fall yi nga xam ne dañ ma doon dégg wala jotumaa yegg si ci ñoom, nañ ñëw joxe làmb, nañ joxe addiyee maam Cheikh Ibra Fall. Kon nañ ñëw jaayante, ndax alal ji alal li Cheikh Ibra la, moo wane sëñ Touba ba ñun ñëpp ñu jot ci tey te du ko doxee. Kër sëñ Touba nag mooy kër lislaam, ni ko sëñ Mourtala daan waxee. Baye Fall yi, yéen ñooñu di ma dégg ak fu murit nekk di ma dégg, ñëw leen làmb. Soxna maa Anta Ndoye Baye Fall jaar nañ fa ñu nag sëñ bi léegi joxe na 100 euros. Ñi nga xam ne Cheikh Ibra ñor na leen daal, ñu ngi yëngatu. Lii nag li ma wax mooy dañ koo joxe ci turu sëñ Moustapha Abdou Sakkoor, mais di fi kilifa yi ñi jóge kër Cheikh Ibra ak sëñ Mbay Fall ak ñëpp ñi yaakaar Cheikh Ibra rek, sëñ Mamour Ndaw. Ndax kat jotaay bi bu naree xorom dañ ciy tudd Cheikh Ibra. Waaw, liggéey sëñ Tuubaa boo bëggee mu am xorom te dox, da ngay tudd Cheikh Ibra, mooy xorom ci cin. Dees ko gis ak bët, waaye moo koy leeral, moo koy neexal. Ndax buñ ko toggee ba noppi te amul xorom, dañ naan accam. Kon dama bëgg ku yaakaar Cheikh Ibra Fall, addiyee Cheikh Ibra, jóg leen murit, jóg leen murit. Kenn moo taxawoon ñu ne ko du fi amee, mu ne dina fi amee ba mu am fi tey, muy Cheikh Ibra Fall kese. Te bu bokkoon ak sëñ bi dañ naan mbokkam la, da koo faral, waaye yàlla da koo jëlee fële, bokkul ak moom dara, xamu ko, bokkuñ tund wuñ nekk, mu ñëw wone ko ba mu leer nañ. Ba noppi nag siisut, mu yaakaar mu yaatal ci ñëpp, boole kook ñëpp. Murit yi, koo xam ne nii kol da ngaa kóllëranteeg Cheikh Ibra, ndax yàlla moom amul baay, amul ndey, amul lenn, waaye nee na Ibrahima xalilulaay, te xarit ci kóllëre la basé wu. Yàlla xaritoo naag nit sax. Kon kuy am ak kóllëre Cheikh Ibra, fi nga toog na nga fa jóge ñëw fekk nu fii jaayante ci li nga xam ne mooy Cheikh Ibra tax la koo def. Jug leen, jug leen, ndax mbir Cheikh Ibra kat xam nga nu muy doxee ñun, da ngay dox di def yàgg la xam, mataloo mu mottali la yóbbu la Sëñ Tuubaa. Ndax buñ ñu seetaanee rek ak ñun suñu jëf ak suñu melokaan kenn du egg, waaye Cheikh Ibra moo ñuy fekk ci suñu matadi ak suñu nekk ci, ndax bëgg am Sëñ Bàmba mu tingoom ñu eggale ñu. Ñëw leen, ku dégg li may wax te yaakaar Cheikh Ibra, te nga xam ne di nga wéet foo xam ne Cheikh Ibra Fall rek nga fa yaakaar, jugal te bul xeeb li nga yor.
Waaw, ndax Cheikh Ibra Fall kat nee na doom cin yàgg ci taal bi amul solo, xambin wi rek am solo. Waaw, njëkk a tàmbaleeg yooyu yëpp amul solo, ni nga ci doxee ak fulla ji ak fayda ji ak pastéef ji rek am solo. Jóg leen ngeen ñëw te Cheikh Ibra Fall tax ngeen jaayante, ndax kat luñ fi seen muy tàkk matt nga ko xam ba mattuk Cheikh Ibra Fall la, loolu daa war a leer. Waaw, jug leen ñi nga xam ne ñëpp Cheikh Ibra Fall ñor na leen, ñu ñëw joxe lii te gën cee taxaw. Waaw, man nag bu ma jógee fii dinaa binduwaat loo xam ne sama wàllu bopp la, lépp nag ci turu Cheikh Ibra, ndax ñun amuñ dara. Lii ni ma ko waxee ñu ngi koy joxe, ndax mbir boo bëggee mu sotti te barkeel danga cay dugal Cheikh Ibra. Waaw, ndax wax nañ ko ba tey ñëpp di ko dégg. Am na ñoo xam ne Mbàkke leen sant te dañ daan jël seen addiya jox sëñ Moodu Aminta, ngir xam nga luñ bëgg, validation. Boo dàqee jàng université inscrire doo am diplôme, loolu mooy validation. Yaa dàq jàng ñëpp mais doo am diplôme bi, foog nga inscrire. Ñëw leen inscrire ko ci Cheikh Ibra, valider seen jëf ci Cheikh Ibra. Ab Baay Faal day ami pexe, raasi ko jox ko say pexe, loolu luy wax sëñ Moussa Ka lu mu wax dëgg la. Waaw, ab Baay Faal day am ay pexe. Ñëw leen, da ngeen di ñëw, ñëw leen, ndax kat jéego bu ngeen seq Cheikh Ibra Fall da ciy teg tànkam woon ne yamu leen ak ku Yàlla bind. Li may wax waxee moo ko bakkan, fii kenn mënu fee jay kenn. Waaw, Cheikh Ibra xaw ma man jànguma njàng bëri, mais aw bi hubbin bi xidmatin aw bi adiyaatin la wax, xaw ma nu mu toftaloo, waaye yëpp Cheikh Ibra lay tegtaloo. Ndax koo bëgg ah moom ngay liggéeyal, nit du liggéey ci gratuit, ku mu bëgg rek lay liggéeyal. Adiyaati nit alal nga liggéey ko, ñàkk ko di ko joxe, sab xol di sedd, moom bëgg rek ay tax. Cheikh Ibra dégg mbir mi, ñëw leen liggéey na nga ci gën a gaaw, ndax ci la salaire di gën ak yëpp. Murit yi dikk leen laa wax, ñu yaakaar Cheikh Ibra Fall, bismillah, wàññi ko, ñu xam nu mu toll, ñu xam ne dañ koo joxe jiital ci suñu kilifa yii fi teewal Cheikh Ibra Fall, te lépp lu ñu jëfal sëñ Bamba ñu jiitu ca dana dox, dana barkeel. Muy sëñ Moustapha moom sëñ Abdou Sakor Fall ak sëñ Mbay Fall mais waaw, nan ko wàññi xool nu mu toll, xam ne nag bokkul ak li yeneen murit yi di jëf, ñu ngi ci bokk doon i Baay Fall di sasoog yooyu, mais lii fii la addee juñ dajale, ñoo taaral jotaay bi, jëmmal ko ne fi ñu laaj ngir jëmmi Cheikh Ibra Fall ak képp koo xam ne yaakaar nga Cheikh Ibra mbaa nga wóllërante, dajale ko fii joxe. Waaw, ndax bu fekkoon dañ fee ñëw nekk fii wax ba dem, ah kon li ñuy wax ci sunu Baay Fall day mel ne dafa dana manqué, te jëf lañ ñu xamee. Waaw, kon nañ ko xool ba xam nu mu toll. Waaw, waaw, te lii it li ci gën a neex mooy fi ñu ko jëmee, ndax bâtiment moom du lu ñuy jeex. Joxe woon naa xaw ma fu ñu ko def moom amut. Lii moom ak kër la, nga gis ko ni fii kër lislaam la, ni ko sëñ Mourtada daan wooye. Kon loolu moom lu ne fàng la, ku ne xam nga fi ngay dugal sa jëf. Ku yaakaar Cheikh Ibra te dégg li may wax te jaayante Cheikh Ibra, mu leer na ni am na foo toll foo xam ne woo fa kenn ku dul maam Cheikh Ibra, mu fekk la fa faj sa aajo, ñëwal nga joxe. Waaw, ñu jaayante lépp suñ njëriñ la rek. Waaw, ñu xam nu mu toll rek, bu soobee Yàlla ñu bañ a yàgg ci rajo bi, ma delloo leen rajo bi. Waaw, jotaay bi rek li koy xoromal mooy li ma leen wax, buñ fa dajoon ba dem tëdduñu Cheikh Ibra Fall bu baax a baax a baax, xorom si lay des. Waaw, ndax mooy borom alal ji, loolu nañ koy wax. Sëñ Tuubaa moom moo ñu dimbali ñun ñëpp, yamula ku Yàlla bind. Waaw, 570, 570, ñu déggee ko noonu, 570 euros. Baay Faal yi, bu fekkee am na kuy doog di ñëw te déggul li ma wax, dama ni ñi fi ñëw te yaakaar Cheikh Ibra Fall, nga xam ne tey bu ñu ñëwoon kaay leen yéen ñi yaakaar Cheikh Ibra Fall, dañ leen di taal fële, dañuy rang, ndax dëgg la ci ñoom laa bëgg, ak ñi nga xam dañoo wëllërante ak Cheikh Ibra Fall, ku ko dégg te am loo yor nga jël ci ñëw tàbbal ko ci liggéey Sëñ Tuubaa bi. Waaw, ñu ngi leen di sant, kaddu yi lu ci dëng suñu xër la ak bëgg a defar. Di sant nag suñu sang su tedd sii, di sant ñépp ñi fi teew, di leen sant ndax ñoom sagal nañ ñu, suturaal nañ ñu, wekk nañ ñu, yiir nañ ñu, tegu nañ ci yoon. Waaw, ndax bu fekkee taalibe bi dafa dëng sax nga xool ci sëriñ bi mu jub, lay du am, ndax bu nee sama njiit a ngi nii, boo ko xoolee mu ne mu set wecc, doo am loo layee. Waaw, waaye kon ñi sagal nañ ñu. Sëñ Mamour Ndaw ñu ngi lay nuyu, sëñ Alioune Badara Ndiir Ndim ñu ngi leen nuyu di leen siyaar. Lii yéen lañ ko defal, lii Baay Faal yépp lañ ko defal. Maa ngi tuub tey jéggalu. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah. Jërëjëf jëwri.
Jërëjëf Baye Fall, jërëjëf, jërëjëf.
Kon nag mbokk yi, ñu